أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطف بنظرة بها أنال وطري. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، أفضل الخلائق بالإطلاق، شفيع الأمة يوم القيامة باتفاق، وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن نهج نهجهم واستن بسنته واقتدى به وبهم بإحسان إلى يوم التناد. إخوة الإيمان، أصحاب المعالي، نحييكم بتحية الإسلامية ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki Ali Imran TV, ñu ngi leen di nuyu baax, tabaarakallahu, di leen ziyaar, di leen baalu xaq, di leen baalit xaq, di kontaan bu baax ci dellusi bi ñu dellusiwaat ci émission bi ñuy faral def fii ci Ali Imran TV chaque dimanche. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla bu mu nekk suñu mujjug daje, Yàlla nañu ko dajewaat ay daje yu baree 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 bari, te Yàlla barkeel ko te nangu ko. Lépp lu mu digle ci lu baax, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Lépp lu mu yombal ci wommatu ci lu baax, Yàlla na Yàlla teg ñu fa, bi jaahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ndax tabaarakallahu daf ci am njàngalin woo xamante ne ni bu ko sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, mat nay bàyyi xel di ci delluwaat, ndax moom la ñu Yàlla royloo, moom mooy référence bi nga xamante ni moom rek la duut baaraam ne nañ ci bàyyi xel, nañ ko roy. Te képp koy roy nag, da ngay fas yéene jëfe la mu daan jëfe sa kem kàttan, di waxee na mu daan waxee sa kem kàttan. Lu mu baxoon nga moytu ko, lépp lu mu daan jëfe nga góorgóorlu ca la nga man. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis boo xamante ni Abu Hurayra moo ko solo, mooy sang bu baax boobu ngeen xam, nga xam ne dafa yittewoo woon daara yonantu bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daan ko sonnee bu baax a baax a baax a baax. Nga xam ne fuqahaa yi wala ñi nga xamante ni mooy muarrixoona yi, mooy ñi gëstu wàllu historiens yi, ñi nga xamante ni wàllu siira la ñuy nettali, dañuy wax ne moom amutoon kër, amuloon daara. Yonantu sallallahu alayhi wa sallam daal la taxaw woon nag, fu yonantu bi di jàngale ma nga fa, lépp lu muy digle mu def, lu mu aaye mu bax, di koy sonnee fu mu toll fa tabaarakallaahu. Abu Hurayra dafa nettali xadis boo xam yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu fa moytandikuloo juróom-ñaari mbir. Ijtanibu sab'a al mubiqaat, ijtanibu asab'a al mubiqaat. Asab'a googu na alif ak laam ga ca nekk, liiraale wuñ ko, ndax ruufu samsiya kenn du ko liiraale alif ak laam. Loolu moo tax nga def noonu. Moo tax boo demee ci téere yi sax, boo koy jàng, da ngay fekk ñu sadda ko ca kaw. Sallallahu alayhi wa sallam na ngeen moytandiku juróom yii nga xam dañuy xalake. Allahu akbar. Juróom yi nga xamante ni, juróom-ñaar yi nga xam dafay xalake. Juróom-ñaar yi da xalake nag, ku bëggut a xalaku war nga koo mat a xam pour moytandiku ko, ba benn bu ci nekk nga mën caa teggi sa tànk, ba lépp luy xalake nga mucc ca. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu wax ca nag bu doy waar moom sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ca nee na li ñuy wax ashirku, bokkaale Yàlla, bokkaale Yàlla ak xeeti bokkaale yëpp. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bokkaale dafa bokk ci yi nga xam ne dafay xalak. Su ngeen delloo ca Luqmaanul Hakim, nga xamante ni ulama yi dañuy werante ndax moom yonantu la wala dawul yonant. Mook Sul Kifli dañuy faral di werante ñoom borom xam-xam yi, ñii adressé ko yonant yi, ñii adressé ko ci ñi nga xam du yonant. Waaye daal am na ci ko baax, nee na xul innahu saalihun. Ah, innahu saalihun de baat bu am solo la, ndax yonante dana nekk saalix, ku dul yonante da nga nekk saalihun. Kon tabaarakallah, baat la boo xam baatu ixtimaal la, baat bu am solo la, baat bu làmb lañ bëgg yëpp la. Luqmaanul Hakim waxoon na doom ja ndeysaan, di ko dénk ne ko: doom, góorgóorlul ba boo dee wax na nga woyofal sa kàddu. Doom, góorgóorlul ba na nga góorgóorlu ba lépp looy jaamu na nekk Yàlla, bul jaamu neen, bul jaamu ay caaxaan. Mu ne ko na góorgóorlu ba bul bokkaale mukk, ndax bokkaale tooñaange ju rëy la, na nga ko moytandiku ko yow doom. Mu ne ko doom, góorgóorlu ba booy dox na nga jub kocc, bul dox di pant, bul dox di yalaam yalaam yi, jubal kocc, bul doxit di rëy rëylu, booy wax na nga wax ndànk, bul yuuxu ko xaacu. Ndeysaan di ko dénkaane dénkaane yu am solo, nga xam ne dénkaane weer doy na dars. Waaye bi ma ci ñor tey, nga xam ne mooy mahalu sahid ci li ñuy wax, mooy shirk bi mu ko wax na ko bàyyil bokkaale, bul bokkaale.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ci juróom-ñaar yi bokkaale dafa bokk ci xalage. Mu ne ko lan? Mu ne ko wa zina, ak njaalo. Mu ne njaalo yi dafay bokk ci yi nga xam dafay xalage. Moo tax mat naa moytu, tabaarakallaahu. Wax na ñeenti jukko képp kuy njaalo dafay nekk ci yow, te ñeent yi bu ci gën a bon morom ja nga ne bii. Sallallahu alayhi wa sallam nee na moytandiku leen njaalo ndax ñeent. Mu ne moytandikul njaalo ndax dafa yóbbu bahaul wacc, dafa yóbbu leeru xar kanam. Ne nit kuy mooy Yàlla, kuy njaalo, foo ko fekk xar kanam nga dafay lëndëm. Ay ni mu bëri ci jamono. Sallallahu alayhi wa sallam ne dafay gàttalu fan. Gàttu fan kenn bëgg ko, Yàlla na ci Yàlla musal. Gàttu fan moo yées ci àdduna, Yàlla na ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ moytu njaaloo ndax dafay waral nit ki gàttu fan. Muy ñaar. Mooy nañ moytu ndiku njaaloo ndax dafay gàttal wërsëg. Kenn ku ci nekk ci ñun bëgg nga am wërsëg, Yàlla nañu ko Yàlla may. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kuy faral di njaaloo sa wërsëg dafay gàtt. Sallallahu alayhi wa sallam ne moytandiku leen njaaloo ndax dafay waral sax sawara. Kenn bëggul sax sawara. Ku sañoon sawara sax doo fa jaar, waxuma la di fa sax. Seydina Muhammad ne nag ku njaalo di sa jukko, na la wóor na ñeent yi mucc goo ca. Doo am leeru xar kanam, saw fan dafay gàtt, doo am wërsëg, te bu la Yàlla tabbalee safara da nga fay sax. Ah, loolu day mat naa moytandiku. Laay ndeysaan, loolu day mat naa moytandiku bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nag ca ñetteel point ba mu ne wa sexr, ak njabar. Muy lu bari lool ci suñu jamono ji. Léeg-léeg nga nekk ak nit sax ndeysaan, lu mën ci fas ak lu mën ci ñaan ak lu mën ci suul ak lu mën ci bind xaatim, lu ne mu ngi koy def rek ndeysaan ngir gaare doomu aadama. Waaye gaare ko Yàlla gaare wut ndaw lu jafe. Yàlla wax na ci aaya Alxuraan, aaya bu wax ju doy waar: walaw laa difaaullahi innaas. Laay ndeysaan, man Yàlla su ma nekkoon arbitre central ne ci diggante bi di défendre, kon waxuma yéen ngeen yàq, waaye suuf sax da ngeen ko yàqaale. Ah, waaye nañ bàyyi xel, ku Yàlla nam mu ne dana jàll, ku Yàlla nam mu ne da nga am nangam, kenn mënu la ko teree am. Parce que Yàlla mi nga xam moom la mbir yi nekk ci loxoom, moom moo la ko jagleel. Ndax wax na wax ju doy waar, wax joo xam léem na xel. Boo dee tudd sax téere mufassiroon dañ koy laar ak jàll, waaye ba léegi ñuy wax ni nit mënu ko leeral. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na fi ba jàll, wax na ca wax ju ne kenn borom xam-xam yëpp firi, waaye ba léegi sax wax ji des na. Yàlla wax na ci Alxuraan ne asamawaatu wal ardu madwiyaatun bi yaminihi. Allahu akbar. Yàlla nee na asamaani juróom-ñaar, suufi juróom-ñaar, maa ngi ko lem téye ko ci sama loxo ndeyjoor bi. Ah, loxo càmmooñ ba lu mu def? Ya ca des fu mu ne? Loxo ndeyjoor la wax ne ci laa ko lem téye ko, te ñun ci lañ nekk di wëndeel. Moo tax nañ bàyyi xel, ku Yàlla na ma jox kenn mënu laa xañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne juróom-ñaar yi ma leen moytandikuloo, ci ñetteelu point bi ci lañ toll, muy njabar. Nañ ko moytandiku, lu doy waar la, lu doy waar la, nañ ko baax, lu doy waar la. Ak rey bakkan bu deful dara, illa bil xaq, qatlu nafs, rey bakkan. Bëri na ku ñu rey te mu ngi dund di waaxu, fekk rey nañ ko bu yàgg. Wallahi lazim. Ndax bu ñu demee ba tuumaal la loo xamante ni da tax na nga xat ci kaw suuf, am na place yoo xam bëggoo faa dem, am na lii yoo xam bëggoo faa dem, te géñ nga ci Yàlla mu wóor na lii dañ nga ci. Ñooy def? Dellu leen ginnaaw, surtout na Aysa radiyallahu anha, ba ko naafiq ba tuumaal, lam ko tuumaal ci Safwaan. Wallaay ndeysaan, dafa mujj xat xat lool ci àdduna. Waaye suñu yaay Aysa ku baax la, ndax tuumaal ku toll ni suñu yaay Aysa nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam daf ko samp mu di sëriñ daara, ndax wax na ne xusu nisfa diinakum min hazihi l umayra, seen genn wàllu diine de leen ko jàngee ci ndaw su xeereer si la. Sahabatul kiram daanañ am problème ci masal, dem ci Aysa ma gàgganti leen. Wala ku toll noonu ci daraja, nga xam ne 2000 xadis ak 200 ak nangam solo na ko ci daara Seydina Muhammad. Wallaay ndeysaan, xoolal ku toll noonu ci daraja, ñu tuumaal la, dema dem ba nga xat, dem sa kër baay mënatoo bouger. Coowam la nga dégg mook suñu yaay, mook Seydina Ali karrama la wajhahu, loolu bokk na ca pacte ba. Dem leen ci Nuurul Absaar, téere siira la, da ngeen fa fekk lii may wax. Téere la ba xam mag ñi ne dañ ci am lu ñu ci daan wax, tabaarakallaa. Mais Nuurul Absaar téere bu am solo la, wallaay ndeysaan, téere bu am solo la. Ni muy jàngale histoire nag, du moytu dara, day xuus ci digg ba dëgg. Xoolal suñu yaay Aysa, mu dem a dem ba nekk kër Seydina Muhammad, kër Abubakar Siddiq, kër baayam, munta génn. Sax fi mu sax ngir lan? Tuuma ak wax ju ñaaw juñ ko tuumaal. Ndeysaan, mu dem a dem a dem ba yëf yi ñëwee di ko setal, ñu jóg, ñu ne ko jógal sant sa jëkkër, jógal sant sa borom kër, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko, mun leen maa lànk, du ma ko def. Kii ba coow li jógee dafa ànd ak nit ñi. Laay ndeysaan, muy comme fulla, mu ne ko kii ba coow li jógee dafa ànd ak nit ñi. Yàlla kay lay sant moom mi ma setal, waaye du sallallahu alayhi wasallam mi la. La ma dox sama diggante moom ci rafetal ak teraanga danaa ko delloo, waaye amaa sant ko. Mu ne ko du ma leen ko, du ma ko sant de. Subhaanahu wa taala laay sant, ndax moom moo samp laay ju ma setal. Xoolal rek ndeysaan, tuumaal gi ñu ko tuumaal. Moo tax nañ ko moytandiku. Bari na ku ñu rey te loolu ci la jógee. Moo tax rey bakkan lu foor la, ku rey bakkan dugg ci lu kenn xamul. Sallallahu alayhi wa sallam ne nag ak lekk alali jirim, wa aklu amwaalal yatim, Lu mat a bàyyi xel la. Lekk alalu jirim lu mat a bàyyi xel la. Jirim moom alalam, képp koy lekk ko ne na nga wóor ne yaa ngi tibb safara di ko lekk. Léeg-léeg nag ndeysaan nit ñi di ko lekk di ko sàggane. Léeg-léeg nga dégg coowal miiras, waaw, ah kii dafa dee bàyyi ay jirim nangam yi fara bitoo ko ba ko ëpp doole làq alal ja. Ëpp naa def, ëpp naa def, ndax doo xam gannaaw looluy xew. La'allallah yuhdisu ba'da dalika amra. Peut-être nga fexe fexe say tappale ba gañe ko ci projet ba, waaye amaan na ba pare Yàlla teg mbiram. Ndax bu boobaa lu fa xew yaa tooñ sa bopp, ndax wa man yataadda hududallah faqad salama nafsahu. Képp ku jéggil Yàlla dayal yaa tooñ sa bopp. Tabaarakallaahu, mu ne nag xasful muhsanaat ak ŋaññi góor su sangewu, ab jullit bu sangewu def nga di ko tuumaal, di ko wax wax ju ñaaw, mat nag moytandiku de. Sallallahu alayhi wa sallam nag wax ñu juróom-ñaar yi nañ ko moytandiku ndax dafay alake. Kon képp ku di jullit na nga bàyyi xel yii juróom-ñaar yi lim, moytandiku ko ndax yu doy waar la. Benn bu ci nekk jullit daf ko war a moytandiku, ndax jullit daal ak moromu jullitam, sallallahu alayhi wa sallam ne woon na kal bunyaan. Tabax nag birig mënu caa jóg bàyyi morom ja, dañuy jokkalante rek. Su benn birig génnoon sax, soo ko xoolee da nga xam ne tabax bi dafa ñaaw. Balaa peinture ba karo yaa rafet day fekk tabax ba jub de. Kon na jullit yi jéem a mel delluwaat ci njàngaleem Seydina Muhammad, jéem a dëppoo, xam ne dëppoo rek moo ñuy jariñ, tàqale dafa ñuy lor rek. Na gaynde ga defoon ñetti nag ya, noonu la ñu nit ñi def rek bu ñu tàqali ko waxee. Nañu góorgóor dëppoo, jéem a nekk benn, moytandiku yi nga xam dafay xalak jullit, te jéem a xam yii jariñ jullit, jéem ko def. Tabaarakallaahu, ñu ngi ziar ñëpp, di ndokkale ñëpp, di kontaan ci téléspectateur yu Ali Imran TV ñi nga xam ñooy safoo seen émission bi di ko suivre fu ñu toll. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla comme ni ñuy ñaanalee, di leen ndokkale comme ni ñuy ndokkalee, di leen safoo it comme ni ñuy safoo. Fa tabaarakallaahu, di ñaan Yàlla ñun ak ñoom ñëpp ak ñi nga xam ñooy kilifa yi place bi le, Yàlla boole kattanal leen, may leen doole, ndax kat ñoom ñi nga xam ñooy def xudwatul uula ba lii am, jar nañu ñaanal. Yàlla na Yàlla dogal leen dëgëral ku mel ne oustaz, tabaarakallaahu, Yàlla na Yàlla dolli koo dëgër ak ñu topp ci ginnaaw ñëpp di ko jàppale. Di ziar ñëpp, di baalu xaq ñëpp. Fa tabaaraka, li wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.